Sëñ bi ne wadda yaxoo sànk nan ahmaarahum seenug dund jamian ñoom ñëpp fi kulli fi'lin ci jëpp jëf yusxitu joo xam ne day merloo albadia Yàlla mi aji sàkk bindeef yi. Mu ne seen jëf yi nag ñi ngi def moom, ñi ngi def effort, ndax àdduna ku fi nekk def effort, waaye nee na seen jëf yëpp ci lu naqari Yàlla leen ko sànk. Waaw, bon, li Alxuraan waxoon rek ne dañuy sonn coono yu metti, waaye ëllëg seen coono boobu sawar rek leen jëme. Waaw, mu ne seen jëf yi ci lu neexut Yàlla jëf nan, waaye dañ ko jeexal ci lu neexut Yàlla, moo tax sànjas Yàlla rek la ñuy am ëllëg. Wa jarrahum ñoddi na leen iblisu iblis li lesyaani jëmaleen ci ak mooy, wala tajaruhin ak ci dëgër bopp, walil xusraani akuk perte. Iblis ci boppam moo leen wommat jëme leen ci ak mooy Yàlla ak tajarruh, maanaam dëjërle ak wow bët, ba loo nekk lu mu bon bon ngay séentu lu ko gën a bon, ngay gën a samp di gën a jëm ci lu ko gën a bon. Waaw, ndax ab jullit sax mën nay def dara waaye xam ne lii jaadu, bëggu cee mujj, bëggu cee mujj. Ñoom nag dañuy nekk ci mbon sax bay préparer loo xam mbon goo xam ne sax ñoom duñ ko fi fekk. Waaw, dañuy préparer lu jëm 50 ans ci kanam, 100 ans ci kanam, te lépp ak mbon la, waaye dañuy xam ne li ñuy togg ci kanam lay ñor, waaye loolu sax day fekk ñoom ñu faatu, waaye dina leen ko jaral. Kon loolu mooy tajaru dëgg-dëgg, ñooñu xalaatuñoo tuub, xalaatuñoo deltu ginnaaw. Kon ak loo xam ne perte leen di julal ci tey ak ëllëg, ci la leen Iblis jëmee. Li ko waral mooy Iblis day seen kilifa, moo tax. Wa qarrahum moom mat na leen ñoom Iblis, ñoom yahud yi ak nasaraan yi, Iblis moom mat na leen bi kay di ci pexeem ma. Waaw, xataa taxaw ba nu bew fii kulli buldaanin ci mépp réew jami'an boole seen wa baxaw te ñu sànku. Waaw, wa baxaw te ñu bew, wala boog wa baxaw te ñu réer, taxaw ga la nga firee ko ak bew. Waaw, mu ne Iblis moo leen di wommat ci pexeem mi rek, di leen influencer ñuy gën a taañaañal rek. Waaw, ba noppi am ay moyen nag mën a dem fu ne, seen tànk jote fu ne, ñuy tasaare ak réer ci nu mu leen neexee. Lii sëriñ bi wax nag day loo xam ne jaruta sax di saraa lool, ndax day lu ñuy teg bët. Nouvel ordre mondial bi nga xam ne ci lañ nekk, maanaam alamul jadid comme ni ñoom niñ koy waxee, loolu rek la sëñ bi di misaal ci xasida gi, nga xam ne jërul ñu koy firil kenn kenn ku ne booy xoolal sa bopp li sëriñ bi di wax ni ci jamono yaa koy gisal sa bopp. Waaye nag wasannahum li ci la ca yéeme nag, ñoom ci réer la nekk ak mbon, waaye sëñ bi neen la ca yéeme mooy wasannahum njortu na leen ahlul xawaa ñooñ bànneex, ñi doon ay jullit ba noppi topp seen bànneex, wala jahli akuk réer, ñi doon ay jullit ba noppi topp seen bànneex ci réer, njortu nan li saxnihim ñeel seen mbir ahlul ula ñooñ kawe wal fadli ak ngëneel. Waaw, nee na nag li ci metti mooy ñoom li ñuy réeral la ak di réeral nit ñi, nit yi àddina yi moom, ñi nga xam ne dañoo réere seen mbir, jàpp nañ ne ñoom ci lu baax la nekk ak kawe. Léeg-léeg sax da ngay gis ku naan tubaab yi moom ay ñooy exemple yi, wala nga dégg ñu naan suñ njiit yi ñu naan nangam jamono weesu na ko, boo pays développé yi duñ def nangam, dëkk yi duñ def nangam, jamono weesu na nangam. Waaw, nga xam ne nii ñoom la ñuy jël teg def leen ay référence, teg leen ci kanam di leen roy ci lépp. Waaw, nga xam ne nii nu ñuy soloo sax ab jullit nga xam ne ak col daa bokk ci diine ni nga war a solo, waaye ni ñuy soloo sax ñooñu koy wax. Xam nga ne jël ab pantalon dagg ko ba mu daggaatoo nga nangu koo sol, loolu li mu jóge ci tubaab yi moo tax, waaye bu jóge woon fii ci Afrique gars yi duñ ko def, duñ leen ci toppandoo. Waaw, ak yeneen ak yeneen. Moo tax mu ne ñi topp bànneex te réere seen mbir dañoo jàpp ne ñoom ñooy exemple yi, ñooy ñu kawe ñi, ñooy borom ngëneel yi, di leen roy. Wa zannahum da leen di njortu sax kullu safihin bépp dof, képp yëpp aji deseet yi, xumrin ku dib dof, da leen di njortu saadaati ahli zil jalaali, sangi boroom màgg gi, alxurri ña di ay sang. Waaw, mu ne ñi seen xel matut safi ci lislaam mooy ku topp bànneexam rek, ku nekkul rachid, ku jubut ni nga war a jube, orienté woo ni nga war a orienté woo, topp sa ni nga ko war a toppee, kooku mooy safi. Waaw, sëñ bi nee na ñi nga xam ne seeni xel matut ci dëgg-dëgg, ñorut ci lislaam te seeni xel manqué, dañuy jàpp ne tubaab yi ñoom li ñu nekk ñoom moo di càng, moo di mbaax. Day jàpp, da ngay dégg sax ku naan tubaab yi Yàlla dimbali na leen, tubaab yi ñoom macha Allah. Am na benn waaye bu doon nettali ne benn tubaab da ne ko wan waa kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, alxuraan ji ko wax man gëwma ko. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko yéen nu ngeen mën a gënee ci xeet yépp ba noppi mu amu leen développement, mënu leen a defar ndox mu sedd mi ngeen naan sax ñoo koy defar, ñun ñooy liggéey ay frigo yu ngeen koy mën a seddale di ko naan. Courant bi sax wàllu technique Technologie ak xam-xam yi àddina bi yu wees yi yëpp ñun la ko Yàlla jagleel, ba noppi ngeen ne yéen a gën ci xeet yi. Waaye waaja it doon waaju mën a tontu ne ko loola li ko waral mooy Yàlla da leen a bind, dañoo bind santuñu ak jaamu, yéen nanguwu leen a jaamu, ñun ñu nangoo jaamu. Yàlla tàggat leen ngeen ñuy liggéeyal te duñu ko sañ a bañ, ñun ñuy xewlu ca liggéey ba war noppi di jaamu Yàlla, ëllëg ñu mucc, yéen ëllëg ngeen torox. Waaw, kon kooku ku mën a tontu la, moo tax xam ab tontu daa am solo ci lislaam. Mu teg ci ne wazan na njortu na ne man ña nga xam ne lam yaqiloo xeluwuñ, amuñu xel, waxtaroo te ñu waru, njortu na ne annahum na ko ñoom yahood yi, hum ñoom alkiraamu ñooy way tedd ña, alxurru ña di sang. Mu ne yahood yi ak nasaraan yi, jullit ñi yeewuwut, amuñuy xel te waru ci àddina, dañuy jàpp ne teraanga daal moom ku ko Yàlla defal rek baax nga. Loolu nag day am sax ci mbirum biir diina ji. Léeg-léeg da nga gis ñoo xam ne nii nattuwaay yépp dañ koy natt ci teraangay àddina rek. Waaw, sunu murit gi sax da ngay dégg koo xam ne nii sunu borom may na koy xéewal, ñu ne waa moom sëñ bi li ko sëñ bi defal nangam ak nangam, te ku amul njub lu njub ga rëy rëy duñ la wax ne li la sëñ bi defal nangam ak nangam ci ñenn ñi. Kon yooyu daa jar a bàyyi xel. Sëñ Musaa Ka ne woon na wataaki ay taax bu doon may ak mbaax, murit du xar baax bisub la yooba. Nee na wotoog ay taax rek bu fekkoon ne mooy taxa ci la ñu natt ak mbaax, kon murit bisub la yooba murit du fa xar baax, ndax ñu ko koy ëppale rek ñoo fay nekk. Wataaki ay taax bu doon may ak mbaax, murit du xar baax bisub la yooba. Waaw, mu ne wataa waxoohum ñu topp leen bi sinan ci njaaloo, wasaraxa ak sàcc, wa xayra zaynin ak lu dul ñaar yi la, min fi'alil fasaxa ci jëfi caay-caay. Waaw, sëriñ bi nee na xam nga nit moom boo ko xasee ba naw jàpp ne ci lim nekk jub na, bu boobaa moom dalay influencer, da nga koy nangoo topp. Waaye boo jàppee ne kii nekkut ci dara, lim nekk du dara, bu boobaa doo ko nangoo topp, ndax ku nekkul ci dara doo ko topp. Moo tax nit, moo tax am complexe baaxul, ndax kooku am complexe ci moom rek bu yàggee nga roy ko. Sëriñ bi nee na nag liñ jàpp ne ñoom ay borom ngëneel lan, Yàlla da leen a teral, moo tax ñu topp leen, ñu leen di njaalooloo, ñu leen di xiirtal ci ak njaalo akuk càcc. Loolu nag bu ko déggee njaaloo directement, waaw, fekk jigéen ngay njaaloo moom ci ñembeeral, waaye dañuy fekk njaaloo goo xam ne boo ko xoolee ba xool ko ak njaaloo dëgg la, ñoom ñu daganal ko. Waaw, ci yi nga xam ne nii moom la lislaam doon tere jullit bi ci jigéen njaaloo yu ni mel ak ya koy sabab. Waaw, nga xam ne saddu saraa yi lay def ci diggante jigéen ak góor, ci lépp lu dogal luy tax dara mën a xew seen diggante rek lislaam da koy éliminer. Yooyu yëpp na dañ koy dindi, fekk bërëb yi ñu seeni liggéeyukaay ñu teg fa soxna soo xam ne nii nam war a solo du ko solo, nga am ak moom relation di wéet ak moom, yooyu nga xam ne day jur njaaloo ñu yombalal la ko ba yëf yi yomb ci yow. Te jigéen gi bëgg a jaay boppam ñu wutal ko këyit gu koy wane ne loolu mënu na, ba suñ dëkk yi nga xam ne ay laïcité la ñuy doxal sax yooyu yëpp dañ ko fi daganal. Nga xam ne kon ñoom daganal lan njaaloo te yow yëgoo ko. Ak sàcc gi nag moom lu leer la, mooy carte gi ak yu ni mel, nga xam ne da ngay sàcc alali jàmbur di ko jëfandikoo te doo yëg ne yaa ngi sàcc, doo jàpp ne boo gisoon tey ku sàcc ban koy topp di ko dàq da nga naan sàcc baa nga ne, da ngay rus. Waaye yow mi dem di jël alali système bi niñ ko tëree ba nga mën a jël alali jàmbur ñu naan détourné na, wala boog nga dem di carte, te loolu moo sàcc yam, te doo yëg ne yaa ngi koy def. Ndax lu bon lu mu bon bon nga koy def te yëgoo ne yaa ngi def lu bon moo ko gën a bon. Kon sëriñ bi ne na ñoom dañoo fexe ba influencer nit ñi, yóbbu leen ci càcc, waaye it yóbbu leen ci njaaloo te duñ yëg ne ñu ngi ci ñaar yooyu. Sëñ bi nee na nag yin yóbbu nit ñi ci yu bon yi bari na lool, waaye nag ñaar yooyu yi ñoo ci gën a fes, waaye am na yeneen yoo xam ne jëfi caay-caay la yoo xam ne ñoo ci yóbbu nit ñi ñoom tubaab yi. Loolu taxoon sëriñ bi bañ ab tubaab lool, ndax sëriñ bi du bañ aw xeetu Yàlla bind, waaye seen jikko la bañ ak seenu doxalin ak seenu génn lislaam. Mu ne wa ba'duhum, lenn ci nit ñi sax xat nasiya day fàtte aljalila Yàlla mi aji màgg, li xawfihim ngir ragal nasaraan si ak yahood yi, wan nasiya dem bay fàtte sax ar rasul yonent bi. Waaw, mu ne lenn ci nit ñi dañuy dem bay fàtte Yàlla. Fàtte Yàlla mooy am na nit ñoo xam ne bu nekkee ci yenn bërëb yi rus nañoo toog sax ci yenn réunion yi wala kii julli jot ñu ne sawaay nañ leen julli ji. Buñ ko defee dañ naan ñii dañoo avancé woon quoi, dañoo deltu ginnaaw. Ba ci jamono ji sax, waaye suñ jamono yi njëkk nekk assemblée di def, nekk ci maanaam hémicycle bi sax ba yàgg nga ne ñu leen julli ji, loola daawuñ ko faral di def. Nga xam ne kon loola fàtte nga Yàlla ngir mbindeef, waaye fàtte yonent bi. Nga xam ne nii di def dara ngir roye ko sunna sax da ngay dem ba ëppale ko sa bopp. Waaw, da ngay ñoom seen civilisation ngay jéem a yor rek, waaye am na nooy nekk ci biir nit sax Jigéen ñëw di la jox loxo, da nga koy rusa bañ a jox loxo, ñu naan waa ji ab jullit la, waaw, ñu naan dafa intégral ak nangam ak nangam. Kon complexe gi mooy tax nga dem ba fàtte Yàlla, fàtte yonent bi ngir ragal leen. Ragal leen ngir caagin da nga leen ragal, mais am seen complexe mënees na ko cee déggee. Wa minhum, am na ci ñoom jullit ñi sax, man koo xam ne ahmala day négliger, day neenal ataxaati ak topp Yàlla, wa fa war a mu joyal al amra mbiram yëpp ilal onsaati jëme ko ca moykat ya. Am na ci ñoo xam ne ni seen sari si tubaab yi ak bu nekkee ci seen biir dañuy dem ba neenal ak jaamu Yàlla. Da ngay gis ku naan sama service yi may liggéey wala fi may liggéey mayuñu ma ñu may mën a julli, moo tax damay xaar ba ñibbi kër ga. Te yow sa contrat waroon nga ko cee mën a signé waale ne ah man kat bu may julli damay pratiquer sama lislaam, te heure sangam ak heure sangam dama ciy soxla 5 minutes, defaale ko ci contrat bi, boobaa ñu nangul la ko. Waaye doo ko def, da ngay bàyyi dem ba ca biir, waxoo leen ko, waxaale woo leen ko, dem ba ca biir nga jóg di julli, ñu ne la yaa ngi yàq sun temps, discuter ceeg yow, nga anière bàyyi, te fekk da nga ko waroon a wax ëndaale ko, ñu xam ne sa lislaam ñor na la. Kon ñenn ñi dañuy neenal ak jaamu Yàlla ngir joyal seen mbir jëme ko ci tubaab yi. Waaw, lu tax ñuy neenal jaamu Yàlla gi? Li jëxli yi ngir réeréem moom waa ji koy def, an na jameel amri naka mboolem mbir yi lil xaalixi ñeel na Yàlla mi aji bind, arrahmaani kay aji yërëme, bil xadari rabbil xadari kay boroom dogal ba. Waaw, mu ne dañuy réere ne Yàlla moo yor mbir yi. Loolu liggéey liggéey taxut a am, taxut nga am. Loo jaxasoog jaxasoog yahood yi ak ñi gën a riche ci àdduna taxut nga am wërsëg. Boo ko gëmee woon noonu nag, di nga jiital sa pas-pas, door cee teg lépp loo ciy teg, te lu la nar a yàqal sa pas-pas nga ne ko fa ñukk. Kon loolu lañu sëñ bi digal. Kon ñun murit yi ñoo war a jiitu ci am pas-pas bu dëgër, sàmm suñu lislaam ba kenn duñu influence ci dara, waaye ab tubaab du ñu mën a yóbbaale ak fu mu mën di nekk nag, moo xam ci réew mi la wala ci bitim réew. Mu tekki ne wa minhum, am na ci ñoom man al muqillu, aji xët, aji yàq bi salaati ca julli ga. Waaw, koo xam ne day njogaaneel julli ga bi suratin ci gaawantu, ci yàkkamti, fi kulli ma awxaati ci wépp waxtu. Waaw, xam nga Alxuraan dane woon fa waylun lil musallina lasina hum an salaatihim sahun. Waaw, mbugal ñeel na way julli ñi ña nga xam ne nii dañuy sàggane seenu julli. Waaw, waxut fii salaatihim saahoona, waaye dane an salaatihim saahoona, julli ga dañ ko defe nañ ko war a defee dëgg-dëgg, ci loo xam ne négligé doomu aadama la. Bu dee sa xel mi nga mënta téye sax, bu ci defee li nga ci mënut, li ci des Yàlla mën na la ko jégal. Waaye nag ci gaawantu geeg parax parax geeg ak ñàkk a teewlu gi te àddina yi kese waral ko, kooku mooy al muqillu bi salaati. Waaw, te Sëñ Tuubaa ne woon na waxlam bi anna afdala taati salaatuna fi awwalil awxaati. Li gën ci topp Yàlla yi mooy di julli ca waxtu wa ca njàlbéen. Te ñu bari bokk na ci al muqillu li salaati, maanaam sàggane julli ak yàq ko ak njogaaneel ko. Julli jot nga dajale julli yi wala nga xaar ba mu jàll nga naan damay fay, te kenn lebalul la ko ba ngay fay. Yooyu yëpp ci yàq julli la bokk. Moo tax mu ne loolu sax dina ko wax ci kanam. Moo tax mu ne ñenn ñi dañuy yàq seen julli ci yàkkamti di ko profito. Moo tax nga ne ko sëñ bi ñooñu nuñ koy defee, mu ne taraaxu da nga leen di gis. Xay suma salaatu, foo xamee ne julli tax duru dana teew, mustaxjilan ñi aji yàkkamti, kamis li dékkin ba mel ne ak ginaar yan xaru goo xam ne dana cof. Waaw, mu ne leen ci ñoom bu ñuy julli dañ koy parax paraxee. Da ngay gis ñu naan ci kanam tuuti nangam bi daa war a jot, kon nan gaaw julli. Am na ñoo xam ne sax buñ koy def waxtu wi du jotagul, waaye bu ñuy julli nañuy defee da ngay xam ne ñii daa am lu nekk seen xel moo tax ñuy jullee nii, waaye li du julli ndax dañuy parax paraxee. Moo tax sëñ bi misaal ko ci ak ginaar guy cof. Ginaar moom du yàgg fa muy sëgg, ginaar moom du bokkut ci ñi samp seenum sell yàgg fa. Ginaar moom lu muy jël danaan ko cof yëkkati. Waaw, te tuma an na dafa bokk ci ak julli, rawatina ci sujjoot. Sujjoot au moins war nga faa def ñetti subhanallah wa bihamdi, subhanallah, subhanallah wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, allahumma ighfirli, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ca rukkoo ba, waaye subhana rabbiyal a'la allahumma ighfirli ca sujjoot ba. Lu mu gàtt gàtt war nga koo def ñaari yoon. Am na ñu sopp sax ba nga yóbbu ko ba juróom-ñaari yoon. Xam nga kuy defee noonu kon doo yaakamti julli gi. Waaye am na ñoo xam ne nii bu ñu sujjootee dalay leer na waxuñu fa dara, ndax jëba bu laalee suuf rek ñu dem ñu siggiwaat. Te ixtidaal ci la bokk, waaye tuma niina ci la bokk. Te tuma niina mooy daluk cër yi. Sëriñ bi na daluk cër yooyu nag am na ñoo xam ne duñ ko ci defante ngir yàkkamti ak ngir respecté tubaab yi ak di leen bàyyi xel. Kon xasida yi dafa mel ne ñun ñu nekk ci àll bi di jëflanteeg ñi dul ay jullit ci seen entreprise yi ñoo gën a tax sëñ bi def ko, kon nañ ci gën a bàyyi xel.
Te sëñ bi neen la ci gën a yéeme mooy waxal bu xolam ba yee jóoru dañuy wëndeelu sax fil buldaani ca dëkk ya ak ci réew ya ak ca procès ya, wal jismu te yaram wax xaayi mun di aji taxaw bi laa irfaani ci dul genn xam Yàlla. Sëriñ bi nee na ku mel noonu nga xam ne daa bàyyi tubaab bi xel, buy julli yaram wa moo fay nekk rek ne jonn, waaye xel maag lépp nekkut ci Yàlla. Te julli te sam xel nekkut ci Yàlla nag moom doy na waar lool te yéeme na lool. Waaw, kon nag nañu fexe jàng téere Sëñ Tuubaa yi te xam ne mooy lislaam ju weex tàll ju set wecc. Kun gis nga nekk ci lu bokkut ak loolu yi, ñu xam ne loolu yaa ca nekk sa yëfi bopp la, ñu bàyyi ko yow te dellu ñun ñëpp ci la Sëñ Tuubaa jàngale, ndax Sëñ Tuubaa kat moom la ñëpp yaakaar. Te it ñun murid yi bu ñuy waxtaan ñuy wax li sëriñ bi bind di ci waxtaan ci sunu biir, ndax murid yi Sëriñ Tuubaa nekk ci bërëb bi Sëriñ Tuubaa, ku fay waxtaan waxi Sëriñ Tuubaa nga fa war a jiital. Waaye da ngay gis ko dajale ne day cant Sëriñ Tuubaa wala muy waxtaane mbaaxu Sëriñ Tuubaa gi ba ñëw muy wax nit ñi lu neex kese, te kuy wax nit ñi lu neex kese ak luy tax am yaakaar kese, kooka yaa ngi war nit ñi. Waaye kuy wax nit ñi lu naqari kese ak luy tax kenn du mucc, kooku it yaa ngi découragé loo nit ñi. Waaye da ngay boole diggante fal jamu baynal xawfi war rajaa yi xayru sajaa yaaka bilam tiraa yi la sëñ bi wax. Sëriñ bi ne da ngay boole yaakaar ba jàpp ne da nga mucc, léeg-léeg nga ragal ba jàpp ne doo mucc. Bu demee ba faatu jot nag nga rafet njortu, xam ne màggat nga ci lislaam te jigéen nga dégg ba nga rafet njortu nag ci sa bopp. Loolu la Sëñ Tuubaa digle te mag ñëpp ci lañ nekkoon. Kon nag nan bu njàngalee njàngaleem Sëñ Tuubaa rek, coow lii ci internet beeg ñi jóg di dal ci yoon ñoom moom kenn mënu leen a dëpp, waaye lu bari dina ci wàññeeku ndax dootuñ gis lu bari ci li ñuy critiquer. Donte nag njàmbaare gi am na, ndax Alxuraan ak xam-xam ak ay jumaa yu bari ak ay jàkka ak ay nangoo liggéey Sëñ Tuubaa, nangoo tuut seenu ñaq, loolu moom murid ci raw ñëpp. Waaye paaka lum ñëw ñëw des koy daas, dañoo war a gën di xool ca kanam, di gën di avancer comme sunu kilifa Sëñ Mouhamadou Mountakha ni mu koy defee, nga xam ne amul lenn luñ ko mën a xeebe. Ñu nit buñ royee ci moom, te moom moo waxal boppam ne nan ma roy, daa jël ay responsabilité ne nan ma roy, na ngeen xool ci man. Kon moom xam na ne mel na ni war a mel. Kon nag ñun ñoo ci des, ñoo ngi jéggalu di wàcc foofu suñ kàddu ba beneen dibeer incha allahu rabbi.